Ñu ngi ci ay jafe-jafe, xiif mu ngi leen di yot.
Waaw, jërëjëf. Xam nga As Diagne moom li domaine am la banque. C'est un grand banquier. Loolu moom ñëpp seedeel Waaw, moom mbay moom def naa xamu ko nag.
na loolu la gën a xam que mbay mi.
Bi mu ne gum ba fii nag moom mbay moom Mabouba Diagne xamu ko, dafa mel ni. Mais banque nag xam na ko. Te li mu wax nii, waxtaan bi am na solo loolu, maa mbay. Parce que tey suñu secteur privé, il faut ñu dugal seen loxo ci mbay mi encore une fois. Xam nga lu tax? Bi mbay bi di dox dëgg-dëgg, état moo doon def loxo Mambay. Ñu amoon ay structures yu bëri, ah, ay Sonagraine am fii, lépp Somivac am fii, lu bëri, ah, ay structures. Ñu ne nouvelle politique agricole, état teggi loxoom. Du noonu boobu ba tey nag mbay bi doxut. Am na ay effort yu ñu def. Abdoulaye jëm na Goana ci mise en œuvre bi des na. Bon, boo xoolee ceeb bi par exemple, il y a un triplement de la production ci la ñu wax. Parce que seen chiffre toujours man comme am na ñu koy contesté, dama ciy def ndànk, je prends ça avec des pincettes.
Des pincettes.
Mais nee nañ yokk nañ ko trois fois. Mais gerte gi moom xam nga moom foofu moom tànk ginnaaw lañ fa amagum ci li ñu gisagum. Mambay, keroog ci Fabrice Nguema la ko ministre de l' agriculture Balde, Moussa Balde wax. Nee na ñoom 60 milliards lañu am 2020. Ñu réalisé lu jege 800 000 tonnes. Mabouba Diagne bi avec 120 milliards, waxaguñu ba tey ndax réalisé na lu toll 250 000 tonnes. Ba tey wanaguñu preuve boobu. Kon donc xam nga loolu moom lajj bu ngand la. Ak tëgg sabar yeeg tëdd ndënd yëpp yu ñu doon def. Véritablement donc problème dafay am. Léegi 10 milliards yi ñu yokk tamit, il faut ñu leeral askan bi ne tànku ginnaaw la. Chaque at budget bi ñuy dugal ci campagne bi da ci daan yokk 20 milliards. Daf jógee 60 milliards dem 80, jógee 80 dem 100. Après lu jógee 100 dem 100 dem 120. Donc 120 milliards yooyu du ñoom lu ci fekk la. Léegi ñoom nag 10 milliards kese lañ yokk, kon nañ jàpp loolu. Fi ñu daan yokk 20, ñoom 10 lañ yokk.
10 rek.
Kon donc problème de financement dafay taxaw Mambay nag, il faut ñuy leeral askan bi. Te pourtant ministère bi, pour répondre à cette deuxième question, da ci yokkoon notion de souveraineté alimentaire. Parce que ça devient une nécessité nécessairement nécessaire tey. Ñu mënuñ continuer di jéggaane li nga xam ne dañ koy dundee. Bu dee ci sous-région bi nii, horizon 2025, normalement ci ceeb bi, ñun dëkk Afrique de l'Ouest yëpp waroon nañu mën di bayal suñu bopp ceeb bu doy ñu koy dundee. Gis nga ñuy dépendre ci Inde, xam nga ceeb bi lu ko xaw a tax mu wàññeeku waat tuuti, daanaka sax du wàññeeku, damay bañ jël temps bi nii xam nga. Mais waa Inde ci boppam ñoo jël ay mesures xam nga. Donc ñun dañoo dépendre ci bitim réew pour ci njëgu ceeb bi loolu, donc il faut ñu dakkal loolu. Gerte gi tamit baykat yi ci dépendre dañoo bëri. Tey foofu il faut ñu renforcer foofu action yi. À commencer par li muy def nii, c'est bien parce que mosoon naa la ko fa ma ne fii Sénégal boo xoolee ñu bëri ñu am alal privé bi ay immeuble la ñuy tabax. Comme nguuru am na ñu leen tooñaan nguuru juutikat. Ah, un régime très fiscaliste, le tout impôt. Foofu la ñu war a yokku impôt yi pour man l'immobilier de luxe, maanaam tabax yi cher yi noonu. Bu ko defee ñu décourager ñi fay ñiy jël xaalis bi di ko def ci tabax yi. Après ñu investir ci mbay mi wala ci sàmm gi. Man loolu laa gis comme solution, moo tax lii nii c'est à encourager quoi.
Voilà. Très bien. Jamono joojee Simon Pierre Faye, ministre bi ñu dénk wàllum énergie, pétrole ak gaz, mi ngi woon ca Somone ca département bu Mbour. Birame Souleye Diop doon fa amal lancement atelier d'information bu nga xam ne daf ko sekkoon ak taskatu xibaar yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum transparence sur ressources extractives yi ak nag aar suñu alam geex kéew gi. Moom nag seen bëgg-bëgg wala sax moom ci boppam ministre bi moo di ab gouvernance bu mucc ayib jëm ci li nga xam ne Yàlla moo ñu ko baaxee si sunuy suuf. Ay kàddoom ak Aline Badara Sonko.
Président de la République ak ñu mooy lii di wër si war a doon njariñ pour ñu waaw leeral responsabilité taxaw li ci def te teg ko ci jub waxtaan ak ki ko moom, ki ko amul tur mooy le citoyen. Moussa mu leer ne yéen ki yéen mu xar dafa am benn li bu am ci ma ndax yéen jariñ ci nekk liggéey ci def bi nga mooy yegg ci Sénégal ndax yéen ne yéeg.
Li moo ñu may ñu revenir gannaaw bañ jéggaloo ci qualité image yi ci rapport ITIE bi 2029, ñu ngi koy 2024, 240 milliards yi nga xam ne jot na ko généré. Loolu baax na de.
Oui, baax na. Et puis bu ma sukkandikoo sax ci rapport bi, c'est vrai que exploité gu ma ko, xamaguma exactement lu ci nekk, mais je pense que c'est un bon chiffre par rapport ak li nga xam ne moom lañ ci amoon daaw. Et Birame Souleye Diop fi mu waxee mooy surtout rôle presse bi. Parce que presse bi justement ndaje bi mu fekkee ay journaliste la lañ ko organiser wala boog ñoom ñoo ko organiser, nga xam ne li leen tax a jóg mooy vraiment tam ñoom ñu mën a participer ci luy transparence. Transparence mooy bu taskatu xibaar itam soxlaa ay xibaar ñu mën ko jot, bu keneen soxlaa xibaar tamit mu mën ko jot, parce que industrie extractive comme ñun sunu alal la, alalu réew mi la, lépp ñëpp la. Mais ku ci nekk ku ne boo ci soxlaa teg sa gët dañ ko da ngaa war a mën a xam la nga xam ne moom moo ci nekk. Et loolu rôle transparence boobee justement presse bi da cee am rôle bu am solo, da cee am wàll gu ama nga am solo, parce que ki toog këram wala ki nekk ca marché ba, ki nekk ci biir boutique ba di jaay, wala ki nekk ci biir taxem wala ci biir njaganjaayam, mais bu soxlaa buñ ko nee Sénégal am na pétrole, am na gaz.
Am na zircon, am na or, am na fer, am na yeneen ak yeneen yoo xam ne ci sunu gàncax gi wala ci sunu suuf si la jógee. Mais moom tam soxla na xam dëgg-dëgg loolee Sénégal di ci am, mais fan lay dugg, est-ce que dina yegg ba ci moom, est-ce que moom ci boppam dina ko njëriñoo, xaalis boobu nu muy demee, ñan ñoo koy lijjanti. Est-ce que ña ko war a lijjanti ñu ngi koy lijjanti teg ko ci yoon am déet? Xibaar yooyu yëpp la taskatu xibaar yi également war a mën a intéressé wu pour justement gën a mën a informer. Et ministre bi, c'est vrai, mi ngi fàttali un peu taskatu xibaar yi seen rôle, mais je pense que ñoom fekkoon nañ leen ci ba noppi. Ku ci mel ni sunu collègue Fatlay Mbaye, moom elle travaille beaucoup sur les questions de ressources naturelles, d'industrie extractive, et je pense que tey jii bokk na ci domaine yi nga xam ne gën na cee spécialisé wu, et elle fait partie des journalistes qui comptent dans ce domaine fii ci biir Sénégal. Donc ça veut dire que am na yu bëri yoo xam ne ñun ñu ngi toog fii di wax politique, ñun ñu ngi toog fii di wax démocratie, ñun ñu ngi wax tollu fii di wax wàllu koom geeg tabaski gii di ñëw, mais am na des questions de fond yoo xam ne souvent nit ñi duñ ci bàyyi xel, et foofu la rôle journaliste yi amee am solo, parce que dañ ko war a mën a génne. Et féliciter en même temps l'ITIE ci boppam, c'est une initiative boo xam ne Sénégal jéego yi mu ci njëkk a teg, en tout cas ci biir àdduna bi, Sénégal wane na ci exemplarité gu bëree baree bëri, donte nag yeneen di réew ñooñu ci jiitu woon, mais Sénégal bi mu indee kuréel gi teg ko fi, dénk ko ay nit. Ñoom également ñu def ci pas-pas, def ci ay jéego ba Sénégal nekk référence ci wàllu googu. Et je pense que liggéey bu am solo la ñuy mën a xam industrie bu ne, muy bi nekk Ngoundiane, muy bi nekk Diogo, muy bi nekk Falémé, muy bi nekk feneen ak feneen ak feneen, lan moo fay génn, la fay génn nan lañ koy séddalee, lan la ci collectivité locale yi am, lan mooy dugg ci keesu nguur gi, ak nan la ñu war a mën a def ba xëy na njëriñ loolee tabbi ci askan wi, ba xëy na mën a yombal dund gi, mën a taaral Sénégal ci wàllu yoon, infrastructure ak yeneen ak yeneen. Je pense que lu am solo la. Donc ITIE liggéey bi mu ciy def également war nañ ko mën a rafetlu.
Thierno, da nga bëgg a loo si dolli si 240 milliards ITIE rapport 2024?
Waaw, léegi damay samp benn laaj. Parti bii di Pastef, lu toll ak 10 at lu dee wax nañ ko ci or bi, wax ko ci pétrole bi. Waaw, ñoom ndax li ñu doon wax dafa dul woon dëgg? Kon foog ñu taxaw ci poñ boobu, Mambé, ñu posé question boobu. Accusation yi doon def ci pétrole beeg yooyu noonu, fan lañ ci toll? Dama bëgg ñu ne ñoom, xam nga dama dégg ñu ne bi ñuy doog a fal renégocier contrat, ñu dem ba si yàgg ma dégg ñu ne relecture. Léegi Mambé, gis nañ fi ay patron ay compagnie pétrolière yoo xam ne commencé nañ woon nañu joxoñ baaram tuuma ñoom bi ñuy doog a falu, après ñu recevoir leen ci li presse bi wax leerlu ba tey. ICS, dama dégg ñu ne yore nañu lu ëpp 100 milliards ci taxe. Ana 100 milliards yooyu? Parce que problème ak secteur bii nii, problème parfois loolu la, surtout ay ak ay compagnies yu bëri yoo xam ne dañuy yëngatu ci or bi tey, ñu leen doon incriminer ndax ñu ngi fay réellement impôt bi ñu war a fay Sénégal. Parce que il faut question yooyu ñëwaat en surface. Oui, non, ñu xam ko gaaw. ICS par exemple, man damay poser question ba tey, fan lañ mujj ak moom? Parce que ñoom ñoo yëkkati sur le polémique boobu ne leen nañu lu tolloo xaw ma 120 milliards, xaw ma 130 milliards ci ay impôts et cetera. Et puis Mambay, léegi c'est bien beau 240 milliards, mais da ciy toll noonu rek. Ñun askanu Sénégal, courant bi dañ ko doon wàññi. Comme dañoo am pétrole ak gaz.
War na feeñ ci ñun nag.
La moo tardé échéance yi? Yaakaar teraanga bii nii sori woon na. Ñoom la moo gis seen part de la ci ñoom, seen part d'échec? Il faut ñu wax ñu ko, parce que tey Sénégal, d'ici à très bref délai, courant bi dafa war a Wàññeeku, parce que nous sommes un pays pétrogazier.
wàññeeku. Carburant bi.
Carburant bi dafa war a wàññeeku. Il faut Birame Souleye wax ñu loolu ci sama benn timing bu leer. Dafa war a gaaw quoi ci loolu. Mais waxtaan bu neex nii rek, xaw ma lan te yow li nga doon xalaat yëpp démb, tey nga ndonk ko ba pare. Li jëm ci askan bi waxoo ci dara. Non, leeral leen askan bi, ñun pétrole beeg gaz bii di ball nii tey, ñun lan lañ ci am ñun? Parce que amaguñ ci dara, yéen rek yéen ci am dara.
War nañ ci yëg suñu bopp.
Waaw, ñu yëg suñu bopp.
Très bien. Younoussa Baldé, ñu waxtaanee Agence de développement et d'encadrement des petites et moyennes entreprises, ADEPME, ba nga xam ne coowal kopparu 12 entreprises de presse yi njaw mu ngaa wéy di si desu xambin ba tey jii. Wàllum financement boobee nag, faw ñu xam ne kon ADEPME financement fonds à frais partagés la ko tuddee. Mu mel ni kon lu mu gàtt gàtt 12 entreprises yu concernées yooyee dañu war a libérer quota part bu ñu xayma ci 25 %. Ay leeral yu bawoo ci Mamadou Ibra Kane.
Fonds yooyu, 75 % yi nga xam ne dañ ko jaarale ci ADEPME, du xaalis tembe tembe la ñuy jox entreprise bi, déedéet. En matière de sauvegarde, dafa am ay cabinet d'expertise, ñoom ñooy defar documents yi. Justice bu la mayee sauvegarde, maanaam ñu bañ la tas, ñu bañ la liquider, ah dafa am ay conditions yi nga xam ne da nga ko war a remplir. Xaalis bi nga xam ne ADP.